Yéen ñi safoo di topp 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun. Leen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi. Dañu koy door ak coowal docteur Babacar Niang, gannaaw bi nga xamee ni Abdoulaye Diouf Sarr daal dina koy porter plainte ndax kàddu yi nga xam ni yëkkati woon na ko jëmale ko ci matériel médical yi ñu doon jaay structure privée yi. Waa brigade de recherche bu gendarmerie wolu nañu ko rek niki tey ngir mu andi ay firnde ci kàddoom yooyule. Waaye moom mi nga xam ni moo di docteur Babacar Niang nee na rek procédure plainte boobu jaarale wuñ ko ci yoon, te it nag moom du wuyu ji ndax rek wér-gi-yaramam moom moo ko mayul. Keneen ku war a wuyu ji tey waa brigade de recherche bu gendarmerie mooy homme d'affaires bi di Amadou Ba ak maître Mamadou Diop, nekkoon njiital groupe de presse yu bari. Loolee nag li ko waral mooy plainte bi nga xam ni këru liggéeyukaay bi di Locafrique te Khadim Ba jiite ko, ñoom ñoo ko jébbal waa brigade ba, di leen si toppee faux et usage de faux ak escroquerie bu toll ci 50 milliards ci kopparu CFA. Ci fàttali nag, diggante Khadim Ba ak Amadou Ba yàgg na, ndax 3 weer ci ginnaaw Amadou Ba daa porté woon plainte doomam bii di Khadim Ba, doon ko toppee faux et usage de faux, association de malfaiteurs, abus de biens sociaux ak escroquerie. Waaye ndem si Yàlla doyen des juges di Samba Sall da ko ca setaloon moom Khadim Ba moomu nga xam ni tey mooy toppee papaam comme li mu ko doon toppee ci yoon. Ñu wëyal ak kuréelu ñi nga xam ni ñooy liggéey ca kër docteur di ànd gësëm. Ñoom nag xamle nañu ni daañu tàmbali banque seeni yoxo bés ni tey, donte nag jamono ji xam nañu ni tolluwaayu mbas mi jéggi na dayoo. Loolee nag dañu koy def ngir rek ñu saafara seen soxla ak seen càkkutéef yi nga xam ni ñoo gën a jàmp. Te it nag nee nañu li xew yépp jëwriñ bi gàlloo wàlluk wér-gi-yaram moom moo ko waral, ndax nee nañu yenn jëfin yi day mel ni rek provocation ak bëgg a indi jafe-jafe ci système de santé bi. Ñu noonee la ñuy jàllee ci tolluwaayu mbasum Covid 19 bi ngir defal leen xayma bésu tey bi yemook àllarba 4 fan ci weeru août atum 2021. Waa ministère de la Santé fësal nañu ni si 3059 test yi nga xam ni jot nañu ko amal, 498 ñoo ci am doomu jàngoro ji, mu bokk ca 71 yoo xam ne ay jege ñaale way tawat yi la ñu woon te waa kër docteur doon leen topp, ak 427 si ñoo xam ni rek dañoo am doomu jàngoro ji te kenn xamul ku leen ko wàll wala fa ñu ko jëlee. Lu toll si 63 ci ay cas grave am nañu ko, mooy ña nekkee ca Sowétas, ndax feebar bi dalee na lottal. 29 si ñi nga si ay doomu aadama faatuwaat nañu yees ci mbas mi. Loolee yóbbu li mu ñi si faatu bi mu duggee ci réew mi ak léegi ba si 1428 doomu aadama. 434 si ñi nga xam ni ñoom la mbas mi tëraloon wër nañu. Jamono ji nag 10,004 yi total 286 ñoom la mbas mi tëral, ñu leen di faj ba léegi. Bi campagne de vaccination bi tàmbalee ci sunu réew meek léegi nag, lu toll si 900 914 doomu aadama jot nañoo ñàkku. Ñu woyal àddu si accident bu métti bi nga xam ni moo amoon niki démb ci yoonu Njum bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci li njëkk a tukkee ci enquête bi, mooy rek benn chauffeur moo doon nelaw ba noppi nag daal di dawal si noonu nag la jaaree ci sens inverse bi, ci la mbëkkee nag beneen oto bi ba accident boobu noonu daal di am. Accident bi nag juróom-ñaari jigéen ñoom ñoo ci faatu ak ñeenti góor ak ñaari chauffeur yi itam di ñu doon dawal oto yi, ñoom ñaar ñëpp ñoom ñoo faatu. Ñi nga xam ni ñoo si jëlee woon ay gaañu gaañu nag, am na si ñaar ñoo xam ni ñoo nga Sowétas ndax seen wér-gi yaram sooxe na trop. Y'en a marre génnee na boppam ci li nga xam ni moom moo daanu ci kaw Kilifa di kenn ci seen ay membre, muy mbirum trafic de visa bi ñu koy tuumaal. Y'en a marre nag ci communiqué bi nga xam ni fësal nañu ko, xamle nañu ni yëg nañu vidéo bi nga xam ni moom la ñu fësal ci internet bi te ñu si tuumaal Landing Mbessane Seck, ñu gën koo xam rek ci Kilifa, mbirum trafic de visa ak passeport diplomatique. Ñoom nag nee nañu képp ku bokk ci Y'en a marre, bépp acte boo xam ni def nga ko bu bokkul ak seen ay activité officielle, dañu koy jàppee ni rek acte boo xam ni bu personnel la, te Y'en a marre laalewul ci lu jege wala ci lu sori ci mbir moomule, rawatina bi nga xamee ni nag li ñu koy tuumaal moom Kilifa wuute na trop ak valeur ak principe mouvement bi. Si moom Kilifa sax la ñuy jeexalee, ndax gannaaw vidéo bu njëkk bi nga xam ni fësaloon nañu ko te mu génnoon nag daal di ci weddi ne rek moom laalewul benn yoon ci li ñu koy tuumaal, ndax la ñu doon waxtaanee wuute na trop ak trafic de visa. Tey jii beneen vidéo rek daal dinañu koy fësalaat, waaye mu mel ni rek da koy gën a dugal te it nag di ko gën a tuumaal ci mbir mi. Loolee gannaaw bi nga xamee ni dañu woon day yóbbu ci yoon site bi nga xam ni ñoom ñoo fësal boobule vidéo. Waaye gis nañu ni lu soxal njaayum oto yi mu doon wax itam bokk na ci, ndax moom ak xaritam bi ñoo ngi doon waxaale benn oto, waaye mbirum visa ak passeport diplomatique yi itam gis nañu ni fësoon na lool ci seen waxtaan. Kon mbokk internet yi, fi la ñuy ndar keppe xibaar yi, ma jox leen dig daje ëllëg Incha Allah. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.